وسيد الكونين باسط النهيم. صل بتسليم على عين النعيم وسيد الكونين باسط النهيم وآله وصحبه وأنعمه بلا سن يا غير مبق منهم. صل وسلم يا منيل البر على الذي سميت عين الخر.
Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwani wa tamkin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Li ñu njëkk a def mooy jégglu kàddu yi nga xamante ni ñu ngi koy yëkkati ci sunu kanamu kilifa gi toog, muy sunum Sëriñ Tuubaa, di sunum Sëriñ Abdul Xaadir, di sunum borom kër gi. Dañ cee mënta ñàkk sànni kàddu ngir mbooloo mi rek ñoo ko sàkk ci ñun, muy ay cant yoo xamante ni ñi ñu ko seqal ñoo ñu ko sas ngir ñu war koo yëkkati ko teg ko ci loxol sunu kilifa gi fi teewe jataay bi, mu teg ko ci loxol Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké mi nga xam ne moo jiite njabootu Cheikh Abdoul Khadir Mbacké gépp, mu teg ko ci loxol Sëriñ Seydul Muxtaar mi nga xam ne moo jiite liggéey njabootu Sëriñ Tuubaa gépp. Yàlla na leen sunu borom yàggal ci sunu kanam te sàmm leen te musal leen ba jéego yi nga xamante ne moom la ku baax ku tedd ku sell ko ki muy Xaadimul Mustafa doon jéego ba liggéey liggéeyam bi ba ñëw ba andi ko fi, muy liggéey boo xam ne kenn ku ne am nga ci wàll. Sunu borom may leen ñu am ci ndam yoo xamante ne seen wayjur yi sax amuñ ko ci woon, te loolu yomb na sunu borom mi nga xam ne moo koy may. Li ñu cay njëkk a jiital mooy ñëwaat ci tomb yi nga xam ne kilifa yu baax yi jiitu wax nañ ko, muy sëriñ Cheikh Bousso Assane, sëriñ Cheikh Bousso Assane ak sëriñ Mamor ak sëriñ Abdoulaye Niang ak sëriñ Alaaji, sëriñ Mouhamadou Lamine Diop. Bi ñuy wax ci melokaanu Sëriñ Abdou Khadre, dafa mel ne dañoo yëkkati sëriñ bi teg ko sunu kanam, ndax man ak ku mel ne man nga xam ne te seen dund gépp mës a génn ko Sëriñ Abdou Khadir, ba ñu fere lañ leen ko jox, li nekk ci ñoom lépp mu def ko ca. Day mel ne dañ doon la sàqami suñu lanc boo xamante ne ñun ñoo ko waroon a sàqamil suñu bopp, la jàllaleel ko suñu bopp. Sëriñ Abdou Khadir moom la boo ko bëggee xam, day mel ne Sëriñ Moussa Ka andiloon nañu ko ci boromam ba mu waxee misaal Sëriñ Touba ci diggam ak boromam, diggam ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu mel ne ak géej, ba dem ba mel na yaramam dafa tàng foofu. Mu wax ne koo xam ne am nga sikk sàkk ci yu mel nii, da ngay daal di jéem a def kem lu mel ne ku jëf ji ku mel nii def. Daal di tàmbali nag di lim di lim di lim ba mën a tutale, mu ne ah, faral noppi sax yow Moussa, nga xam ne day mel ne day wax ak boppam ba ceeg mu ne ah, faral jëratu ko, bay bay ba nga jàll, ndax li nga wax kenn mënu ko. Mel na loolu dañ ko yemloo foofu ba ceeg ñu ne ko jëlaatal sa xalima ak sa bindukaay ak sa kayit, andi li ñuy wax taxmis. Taxmis nag day mel ne moo njëkk a moo gën a andi jëmmi seen Sëriñ Abdul Xaadir ci melokaan bi mu jël ci Sëriñ Tuubaa, ndax du xaste du dóore ñàkkul ba fayantoo, ak fa muy wax na mënul gan te lay dëkkam, ak fa muy waxe naan ku wopp mu faj, ku faatu mu jébal borom. Kon day mel ne yooyu yëpp melokaan la yoo xam ne day daje ci jëmmam ji, muy melokaan woo xam ne da koo tibb ci Sëriñ Tuubaa. Kon loolu bi Sëriñ Abdou Lahad Ñang di wax Te yaakaar naa li may wax sëriñ Sidi mi seede la ci, ndax xam na fi ñu sëñ Abdul Xaadir Mbàkke féete woon, ndax neewaana nit ku yemale ay doomam ak i sëtam, koo xam ne bu xotti jotee dañ koy def lu mel ne juug rek andi teg, kenn ku ne tànn la la jot nga jël sol. Su timis jotee mu woo ñëpp dikk, xàmmeewut kii mooy doomam, xàmmeewut kii mooy sëtam, mu ñaanal ñëpp. La mu yëkkati di ko joxe itam, ku fi nekkut dañ lay teel sa wàll ba nga ñëw ñu jox la ko. Te yaakaar naa lii may wax lépp am na ñu ci am seere te lu wér la, ndax neel ba neel jeex, neel ku nekkut àdduna moo ci gën a bon, rawatina nitu Yàlla. Te lii ñuy wax lépp ni ko Sëñ Abdul Xaadir bindoo woon, nga xam ne mu wér na ma ne mën naa ko defu plan ak na sëriñ bi daan toogee, mën naa leeral lépp. Waaye nag loolu bu ñu ci toppee jataay bi day gudd, te jataay bi fi ne guddi na ba noppi, te jataayu sant rek la. Sëñ Abdou Lahad Ñang itam wax na ci jëmmi ndaw ñi ni ñu war a kii, ndax doomi Sëriñ Tuubaa bi ñu dikkee, bu la neexoon doyloo woon liggéeyub Sëriñ Tuubaa bi ci wàllu jaamu Yàlla, ci na li ñu bëgg a def lépp Sëriñ Tuubaa def na ko ba noppi, dëgg la. Waaye nag Sëriñ Tuubaa dafa amul benn tool bu dul lislaam, te lislaam sunu borom da ko fee wàcc, wàcc fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko ko bayloo, mu jóge fi saxaaba yi di ko bay, mu jóge fi ña ca topp di ko bay, baag si Sëriñ Tuubaa Xaadimul Mustafaa mu bay ci loo xamante ne kenn mësu ko caa bay. Kon ñoom ñu xam ne tool bi benn tool rek lay am muy lislaam, ñu fas yéene du booyee ci seeni loxo, moo tax ñu def ca lañ ca def. Kon nag ñu ngi ñaan kilifa yi yàlla nañ ci bay loo xamante seen way jur yi sax bayuñ ko ca. Ñu war cee jàng ñun ñii nga xamante ne nag ay donga la ñu topp ci seen ginnaaw, góorgóorlu, ndax melokaan yi ñuy wax ci Sëñ Abdul Xaadir yépp melokaan la yoo xamante ne Sëñ Abdul Xaadir ci boppam la yitteel, melokaanu boppam. Waaye ku bëgg mu jël ci mbubb yooyu mu soloon mi melokaan yi jox la ci benn, da ngay fas yéene mel melokaan woo xamante ne fa mu nekk dana bëgg nga fekk ko fa, ndax barab bu ne lam laaj ak la fa jaadu moom nga fay yóbbu. Boo fa yóbboo lu wuuteeg loolu, boo àggee duñ la may sax ngay dugg ci barab ba. Loolu maa ngi leen koy misaal ci barab bii nga xam ne dañ fee toog. Am na melokaan boo xam ne ku ko fi meloon bëgg fee dugg, ñee ca bunt ba duñ la may nga agsi fi. Kon nañu xam ñi ki ñu àndal ku mu doon muy Sëriñ Tuubaa, te la ko waykat waxoon ne ko du fo mës la fo, te ñi mu daan àndal ñëpp kenn tëll ci woon a fo, te foluwu itam. Doomi Sëriñ Tuubaa yi nga xamante ne ñoo fi mujj ñu daan jëflante ak ñoom itam, kenn mësu leen a gis ci am po, rawatina Sëriñ Abdul Xaadir mi nga xamante ne boo ko tuddee mel na ne tudd nga gaañu baax ñëpp. Kon nag loolu war nañ cee jàngat, delloosiwaat sunum xel, te xam ne Sëriñ Tuubaa waxoon nañu jamono ji laataa ñu cee agsi ñun, laataa ñu judd, ndax waxoon na ne saa yu ngi demee ba melukaanu àdduna bëgg leen a génn ci lu may seen borom, na ngeen daal di dellu ci seen borom te bu leen ko waaj. Te jamono joo xamante ne jamonoy ONC la, ak jamono joo xam ne ay organisation non gouvernementale moo rek moo fa ne, te la ñuy bëgg a génne nit ñi moom la ñuy bëgg a dugalaat ci nit ñi, ndax nit mënta dem te amut kilifteef. Benn ki la war a yilif da la yilif, nga am li nga bëgg mu am li mu bëgg, wala ku la wër te yilif yilif la, ñoom ñaar ñu ànd sànku. Loolu nag yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon bu fekkonte ne ay xalaat rekk la, nga xamante ne lislaam taxawut, lenn taxawut lu may ay xalaat kese, lii sëriñ bi andi te wér nañu ne mën nañ cee jariñu àdduna, mën cee jariñu alaaxira rek doy na. Waxantuma la nañ kon waruñ koo jënde loo xamante ne xalaat yoo xam ne xamut fu mu jóge, xamuñ ko ko sos ak la tax mu sos ko. Te loo mën a gis ci àdduna, bu dee ay kuréel la, la ëpp te ña koy sos gën ngaa bari du weesu ñeenti nit. Ñeenti nit ñooñu ko sos itam, seeni xalaat suñ demoo ba seeni intérêt wuute ca, kenn ku ci nekk ber wuutuwaat sa kuréelu bopp. Kon ndokk bi nga xamante ne Sëriñ Tuubaa bi mu dikkee dafa wax ne man yoruma ab tarixa, dama fekkoon yoon wi nga xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaaroon na ci, Gaa ñu baax ñëpp jaar ci ñi ko jiitu, muy aw yoon woo xamante ne dafa mel ne lu raaf, ma xàll ko ba mu set, dindi la ci gàllankoor lépp, nu ñëw ne leen yoon waa ngi nii. Daal di waxal boppam ne képp koo xam ne itam yaa ngi wax ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna Muhammad rasulullah, nee na boo ko yëgee ak boo ko yëgut murit nga. Nee na murit mooy képp koo xam ne Yàlla dalaa gënal lépp lu nekk ci àdduna, nga jël lépp delloo ci Yàlla. Nee na kooku moom ab murit la, mooy koo xam ne Yàlla da koo gënal lépp. Kon bu ñuy wax crise morale, ci ni ñu ko waxee ci mbaatu, maa ngi jéggulu, xamuñu ko ñàkk, waaye ñun ñi de ñàkkuñu ko, ndax Sëñ Tuubaa layoon na ak ñun, ndax wax nañu dégg, bind nañu ñuy jàng, jëf nañu itam ñuy gis. Bàyyil nañu fi itam ñoo xamante ne barke dem rek la ñu fi jógee, ka ci mujj mooy Cheikh Saliou Mbacké. Bu dee ci wàllu jaamu Yàlla, doomi Sëriñ Tuubaa yi li ñu andil ci mëneesu leen a dàq jaamu Yàlla. Bu dee ci wàllu liggéey itam, doomi Sëriñ Tuubaa yi mëneesu leen a dàq liggéey. Bu dee ci wàllu social itam, kenn dàqu leen a dimbalante ci diggante nit ñi. Te bala ngaa xam lii ma la wax, nga génn réew mi dem ci meneen réew, rawatina réew mi nga xamante ne ñaari barab yi nga xam ne moom lañ gën a fonk ci lislaam fa la ne. Tey jii ku fa nekk ba aj ga jeex, say riyaal jeex, bu boobaa da nga xam ne ndimbal Sénégal gii rek la am, ndax la ñu teg muy ci ay ndimbal, aide boo gis ci ay conditions lay wéy. Da ngay def lii, ñu defal la lii. Boo benn nga jaay sa ngor, nangu leen a defal la ñu bëgg, la ñu lay defloo nag mën naa am fu muy tàmbalee sa dund sax, yow sa yoon newu ci, waaye nag doxalal dara ci mission ba ñu lay doxaloo. Waaye ndax tey jii boo ca nekk ba xatum faatu dikk, ba nga jàkkaarloo mboolem moo loo ma sa def ci àdduna, ndax bu boobaa lañ la ci doon jox dana ko jar wala du ko jar? Te yaakaar naa ne féete ak Sëriñ Tuubaa mu yoral la sa teraange àdduna ak alaaxira, sa jaamu Yàlla ñu bañ, sa àjjana bañ ko, ñu bañ la ko tegal ci jaamu Yàlla, sa dund wala sa wërsëg ñu bañ la ko tegal sa coono, dapp naf lay nekk ci wetam. Loolu nag la ko mooy nekk ci li mu bëgg, fas yéene bàyyi lépp loo xamante ne bañ na ko. Te am na loo xam ne du teggin suñu diggante ak Sëriñ Tuubaa, ngir yaakaaruñ lu may moom, amuñ lu may moom, bëgguñ lu may moom. Waruñoo fexe fexe di ko yóbbu ci melokaan woo xam ne wala niveau boo xam ne wala barab boo xam ne yelluwut ak moom, ndax nit la mu gën a fonk da koy denc. Te yaakaar naa loolu misaal bi ma ci joxe mooy yére boo gis nit ki fonk ko, bis la koy xaaje xaare ngir waajee ko. Kon yaakaar naa waajtaay bi gën a doon sunu waajtaay ci ñun ñi, ñun murit yi, ñun taalibe yi, mooy Serigne Touba doon sunu waajtaay. Te loola dara jiituwu ca jël sunu tànk teg ko fii que Sëriñ Abdul Xaadir tegoon ñun ñi nga xam ne mooy sunu bunt, jaamu Yàlla teg ko ci sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wax nga sànq ci wàllu rendez-vous, man mii doy naa ci misaal. Fekk naa ko bis mu toog, ma ñëw na ko dama bëgg nga may ma lu ma xottee. Dama ko wax mu ne ñokket dugg, jóg dugg ci biir, ma jóg dugg dem ci kër ga. Mu jóg ndeke am na lu ma yëkkatee jox, ñëw toog, ñu woosi mu ñëw, mu yëkkati ma jox ma ko muy 4000. Te loola mënoon na ko bañ a def, ndax booba xaw ma sax lu 4000. Man damaa ñëw jox ko soxna ma solo ne ko wutal ma ci yére. Kon rendez-vous bi muy dox diggam ak nit ñi yàqalu ko diggam ak boromam, ndax day fexe ba rendez-vous bi mu war a am ak nit ñi du méngoog rendez-vous bi mu am diggam ak boromam. Te bokk na ci melokaanam, su xëyee ba yoor yoor jot, da nga mën a waat ne bu ma àggee barab sàngam danaa fekk Sëriñ Abdul Xaadir. Soo fa nekkee ba tisbaar jot, da ngay mën a waat ne bu ma demee ca jàkka ja danaa ko fa gis. Da nga mën a waat ne bu ma àggee danaa ko fekk ca jàkka ja. Ca jàkka ji itam bu la fa gisee gisati la fa, nit mënatu la faa wax lu tax mu jàppale ko lu may ab jullit nga, ndax loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ko royee. Ku ngeen gis mu nangoo dem ci jàkka ja wala muy julli, na ngeen ko seeral ne ab jullit la. Waaw, bu ca jógee def sun. Te yaakaar naa li may wax Sëriñ Sidi mii seere la ci, ndax ba ma juddoo ba nëgëni mosuma génn ci loxol ka Sëriñ Abdul Xaadir, te yaakaar naa du ma ci génn ba ilaa yawmi diin. Su ca nekkee ba timis di jege si, mu jógaat duggaat ci biir, am na rendez-vous mu am diggam ak boromam.
Su ca nekkee ba defee lawraatan diggam ak boromam, dana ubbiwaat ba diggante timis ak gee, ca la daan ñaanale gone yi nekk ci kër gi ba muy am jot. Su ca nekkee ba gee jot, ba julli gee ba def li mu war a def ba noppi, dana génnaat ab diir. Bu defee waaqeet ba noppi, ñenn ñi gis ko mu war a lijjanti li war a jëm suba, fàttu ba suba. Kon day mel na kon li mu war a diggante boromam dana ko def, waaye yàqalu ko diggam ak nit ñi. Kon loolu da nga ciy dégg ne le sëñ bi waxoon ne jaamu Yàlla rek ci benn côté, na Yàlla rek lay jaamu toog jaaxaan, bokkul teggin sa diggante ak sa borom, ndax Yàlla mën na lépp, waaye du lenn lu ci nekk dafa am yoon yu mu koy jaarale. Kon Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Maa ngi sant Sëriñ Sidi Mbakke ndax xalaat bii nga xamante ne yëkkati na ko, muy andi ko ci kees gi nga xamante ne genn la ci kees kër Sëriñ Abdul Xaadir, ndax kër Sëñ Moodu ci niñ ko mën a waxee du kër, kees la ci kër Sëriñ Abdul Xaadir. Andi gi mu ko fi andi itam di ñu ci soññi, sant nañ ci Yàlla bu baax. Te dara du hasard. 1995 mooy datu màggalu Sëriñ Abdul Xaadir officiellement, 2015 kon bu dikkaatee fii delloo nañ ndaala batt ba ca ndaala. Kon nag loolu sant nañ la ci bu baax. Te 1993 ci lañ am xalaatu sos dayra turandoo sët yi. Sët yi ñoo jur jiil yi, ñu ànd di liggéey. Waaye jiil yi ci la màggalu Sëriñ Abdou Khadir sosoo 1994, ñu naan ko màggalu jiil yi, waaye officiellement moom 95 mooy màggalu Sëriñ Abdou Khadir. Kon bu ñu demee ba ngeen andiwaat ko fii di ñu soññaat, sant nañ ci Yàlla bu baax te ñaanal leen Yàlla ci barkeb Sëriñ Tuubaa mi sunu lépp. Yàlla bu leen kenn yërëm ku dul Yàlla, Yàlla bu leen kenn dimbali ku dul Yàlla, Yàlla bu leen dara gàllankoor. Lépp lu leen nar a gàllankoor, Yàlla na sunu borom dox seen diggante ak moom. Li seen maam ju tedd ji di séddale muy Sëriñ Tuubaa, Yàlla bu leen ci kenn ëppale. Mbokk yi nga xamante ne itam bàyyi nañ seen yitte, moo xam Mbàkke lañu sant, moo xam Buso lañu sant, moo xam nu ñu mën a sant, te Sëriñ Tuubaa tax ngeen dagg seen yitte, dagg seenub liggéey, dagg seen lépp lu ngeen mas a am ngir jàpp ci bis bi mu jakk wuutuñu ca. Ndax lii ngeen di def man mii la war. Te tey jii bu sëñ Sidi di soxlaa ne Seex Abdu demal defi nangam, kàddu gaa ma fa ba. Loolu sëriñ bi yaakaar naa xam na ko ci man. Kon wuutu ga ngeen ñu fa wuutu, di ñu ca taxawu, di ñu ci jàppale, ñun ñoo leen war a sant gannaaw bu ñu sant sëriñ bi ba noppi. Te loolu yaakaar naa jataay bi wane na ko. Kon nag ñun taalibe yi nañ yokkaat sunu laxasaay bu wér, nekkaat ci sunu ginnaaw kilifa yi, te xam ne ku tee nga am kilifa, moom am na kilifa. Te ñay tee nga am kilifa itam, kilifa gu matul kilifa lañ jël jiital ko muy seen kilifa. Te ñëpp bu ñu maasee di sax ci li naqari Yàlla, Yàlla day jël koo xamante ne tekkiwul dara teg ko fi seen kanam, mu di leen di def lu leen naqari suba ngoon te duñ ci mën dara. Yàlla moom li muy def du ko xaare ne damay bàyyi ba ëllëg, fii la koy tàmbalee. Waaw, nit ku ne askanam na mu mel, Yàlla da leen di wàcceel njiit yu mel noonu. Kon nag nañu delloo siwaat sunum xel bu baax ci topp suñuy kilifa. Kon nag sëriñ bi, maa ngi leen ñaan nga ñaanal ma ak njabootu kër gépp ñu doon ay taalibe ba faw, dara ba ñoo rax. Ñi nga xamante ne ñoom laa bokkal kër gi itam, maa ngi leen di dénk na ngeen xam ne lu dul ak taalibe, lu dul sax ci ndigal, lu dul jub, lu dul jaamu Yàlla, amutu mucc. Maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Wa alihi wa sahbihi wa bil buru.